Zal, maa ngi lay fay.
Dégg naa Abdou Bakhoum, Zil Balde, Kumba Balde, lu Ama def ñoo ko digal.
Mais loolu xam nga dañoo xamut ñiy wax, dañuy wax rek, dañuy wax te wax. Am na foo xam ne fii nag boo waxee borom xam-xam yi dañuy weddi. Am na wax yoo xam ne boo ko waxee ba pare ñi am xam ne dañuy dindi sànni fële. Signature contrat bi la fa am yàgg naa am ci signature contrat. Te it boo gisee ñu tere ko ne lii bu mu amati daa am amaat. Nan la ko mën a ba Jules Balde wax wala Bakhoum wax wala Kumba Balde, la fa am mooy si nañ bay dem kii xëpp na ko saafara. Wëlbati ko nag xam na ne neexu ko mu jàppanteeg moom. Bu ko xëppandoo saafara coow du fa am, dara du fa am.
Kan moo njëkk a xëpp?
Franc moo sotti waate suuf, xanaa gisuloo ko. Moo sotti saafara bi mu yoroon. Saafara bi nag xet gi mu am maar dañ taane xet gu xasaw la am.
Baatu lu Zarko yoroon moom la yor.
Est-ce que rawu ko?
Moo gën a xeeñ.
Moo gën a xeeñ bu Zarko fukki yoon. Zarko defu dara, kee la mu def moo gën a garaaw. Parce que Zarko bi mu koy def fekk na ci làmb ji la.
Waaw.
Mais lii signature contrat rek la. Yii dafa rawatul.
Mais
Fii la ko poñee, saako ko jaar fu ñaaw poñe ko.
Kon Franc saaga na Ama Baldé.
Keroog fii nii.
Waaw.
Ah non, loolu waxatuñu ko. Xam na ko moom.
Mais est-ce que Ama Baldé ak Franc li ci combat bi jàkkaarloo, est-ce que wóoruti na?
Waaw, man su ma sañoon.
Waaw.
Vraiment bu ñu koy defaat du demee noonu. Kenn ku ne da nga toog fa nga war a toog. Wax ak ki nga war a waxal.
Waaw.
Def li nga war a def ku ne ñibbi. Mais jàkkaarloo lii daal.
Waaw.
Nii. Loolu war na mën a ñàkk quoi. Mën na ñàkk quoi. Du yoon ñuy jekkarloo noonu di jege ñante comme ni ko sa waay waxee.
Waaw.
Jekkarloo à 0 mètre.
Waaw.
Loolu ci ñaari mbër yoo xam ne ñoo xiifante.
Waaw.
Ñaari mbër yoo xam ne kenn ku ne da nga bëgg si victoire. Pour loolu buy am day indi histoire rek quoi.
Mais Bakhoum, revanche ngeen jëli de.
Non, bëgg démb laa war ci seen kaw fii xam nga solo. Élément bi ma daan Modou Lo ne kenn mënu koo daan ci école bi.
Waaw.
Ma jaar ak moom fi ma jaar ak moom. Moom la sees ci kàttanu Yàlla dinaa ko wan ne ko.
Waaw.
Da nga dëpp ci nii baa nga dëpp ca nee.
Lu mun ci am yéen a yëkkati seen loxo.
Dana dëpp ci nii baa mu dëpp ca nee.
Bakhoum lay wax ni.
Danaa ko dóor mu nelaw wala mu jébbalu ma daan ko jël ba ma neex.
Bakhoum lay wax ni.
Danaa ko dóor mu dëpp wala ma daan ko wala mu jébbalu ma daan ko jël ba ma neex.
Xalam njaago bi ngay waxal de.
Waaye itam man sama écrit li ci nekk ci ay njaago da ko mën a wàññi.
Kon lépp lu ëmb ci Franc mi ngi ci yow.
Yow pare umpuloo gasana ngi nii à 0 kilomètre.
Waaw.
Ñoo njaago yooyu fo. Guinée Bissau bi fa lay bale dëkk mooy capitale de njaago. Waaye waxuma leen waaye tam sax lii tam.
Mais njaago yi ak pël yi kan moo pële Guinée Bissau?
Waxuma leneen, ah non. Guinée Bissau dafa bari njaago mais dafa am may pël. Pël di ferdo yi.
Kan moo fa pële? Kan moo recevoir sa morom?
Non, yow kii dafa xam kañ la ba sa dem daa xam fu ñu Guinée Bissau dëkk. Xanaa bi mu màggee la xam Guinée Bissau. Bi mu màggee la ko xam. Falaye Balde mi jur Ama Baldé Guinée Bissau la dëkk.
Ah
Maa la wax lii. Falaye Guinée Bissau la dëkk. Nañu ñaan Yàlla la seet ci kattanu Yàlla. Ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun. Ma wan ko lii ne ko yow maanaam bëre caaxaan yi daan màgget gu mel ni Bombardier tax ngay tiitaroo ci waawaar dina xam ne mook fa Ama Baldé ñoo bokk benn as, ñoo bokk benn année bi ñu juddoo.
Moo kan?
Moo ko Ama moo Franc.
Ah Ñoo bokk benn âge.
Barke Alxuraan. Ñoo bokk benn année bi ñu juddoo. Ñu naa ko booy la ak mag nañ xaar ba la sees mu xam ne lépp dëgg la.
Mais Bakhoum, fii arène nationale bi tooli kan la?
Fii kër du suba forêt du suba ngi ni à 0 kilomètre.
Fii ci arène nationale bi.
Lébu yi doon ko bay.
Waaw.
Ama Baldé bokk ci lébu yi.
Waaw.
Li la commencé Caaroy ba Tubaab Jalaw, Ngor, Wokaam, Medina, Soumbédioune, fépp ay mbokki Ama Baldé la yoo xam ne ay nijaayam fa dëkk.
Waaw. Kon da ngaa bëgg wax ne Ama Baldé diggante lébu ak pël ñoo ko ngemb.
Non non, ak ñoo ko ngemb, ñoo ko yor.
Kon fii seeni tool la.
Ah loolu xam na ko, xam na ko de, moo la gën a xam fuuf. Lii muy def nii yëpp naan ak sagoom taxaar bés la sees ci kattanu Yàlla. Jaru ko loolu leer Sall, kontaan naa ci yow.
Ay Bakhoum. Lamine, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Zal.
Te da ngaa niwoon mbër.
Waaw, non, waaw, dama indi woon mbër en même temps caat bu Waalo doon bëre waale grand combat bi. Wax dëgg Yàlla doon ko ñaanal ndam. Ndax soo xoolee combat bi yëpp da koo contact moog Fils de Balla, contact ci contact yu metti. Soo xoolee mën naa ni combat bi yëpp presque école de lutte Balla Gaye la ko préparé.
Bataille psychologique diggante ak Tarkindaay Balla Gaye 2, diggante Diamaguène ak Guédiawaye.
Non, lamb la rek, lamb moo baaxoo coow rek, lamb ji léegi moo toll foofu. Xoolal démb Ama Baldé Franc.
Waaw.
Xoolal coow lu loolu ni mu neexee, ni mu dekkilee lamb. Te loolu du lu metti, loolu méchant wul quoi.
Kon amul benn problème, jarul wax.
Non, man moom awma ci problème quoi, ndax lamb la rek, ñaari xale gis nga yeneen signature yi ñëw ñooy dàq sax. Ama Baldé moo ko Reug Reug nañ xóor lii.
Boy Niang Reug Reug nañ sóor lii. Siteu Balla Gaye nañ sóor lii. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen combat. Lii day neexal làmb tamit. Si la boo gis nga tey jii niñ coow li TikTok bi lépp tout ça. Nda naa neex quoi.
Mais est-ce que su yemoon ci ñaari mbër yi diggante Ama ak ki nga xam ne mooy Franc rek baax na, mais yeneen mbër yi nga xam ne dañoo fare fi nga xam ne mooy Pikine, ñi fare fi nga xam ne mooy Parcelles, commencé dugg ci coow li, ñooñu loolu la ñuy wax mbëri ndaw yi.
Non, loolu ay wax la, est-ce que dugg nañ si?
Dugg nañ ci.
Non, man moom seetaanaguma image yi, seetaanaguma da ndax démb dama génnoon quoi. Non, dama jëli ji woon seet démb, dama jëli ji woon seet sama frère moo doon takk jabar waa ñaareel.
Takk ñaareel.
Moom laa jëli ji woon moo tax seetaan, mais dinaa ko seetaanaan, mais nañ xam ne lépp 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 làmb la rek waaw.
Mais coow loolu da am niveau bu mu yóbbu combat bi.
Non, combat boobu dama lay wax ko ak coow ñàkk coow, bis buñ duggee fii Ama Baldé Franc di ngeen gis lu doy waar si làmb fii si digg géew bi. Làmb ju neex la.
Ndax am ndax combat boobu Ama am na lu muy métti ci Franc?
Ama su amoon lu muy moytu du laaj Franc, Ama moo jël Franc.
Waaw.
Franc, Ama moo ne jox leen ma Franc ma bëreeg moom.
Mais est-ce que Ama ñu mu daan bëree ak war naa bëree noonu ak Franc?
Ama amul dara lu ma koy moytuloo si làmb ji, su arbitre sifflé na mu daan def na ko def.
Muy xeex di bëre.
Un équipe qui gagne, on ne le change pas.
Waaw.
Ama na dox si kaw Franc, xeex ak moom, bëreeg moom, lu sunu borom def mu lu sunu borom def muy lu gën.
Ndox du bàyyi yoonam.
Mais Ama amul dara lu ma koy moytuloo si Franc. Franc man xam naa Ama, Franc dàq koo bëre.
Lam waaw.
Tey jii li nit ñiy tiit dañuy saagaat volume ak doole. Ama liggéey na de, dañ na ay coono ci combat bi de.
En tant que coach yow gisoo différence doole seen diggante ñoom ñaar?
Non, gisuma ci, nee nañ Franc moo ëpp volume.
Waaw.
Mais doole gisuma. Nee naa la Ama, Fils de Balla, ñoom ñëpp maa leen yorandoo woon si diini ñuy entraîner avant muy dem France. Ama combat bi yàgg na cee nekk di rey boppam nag. Tey jii xëy na forme athlète bi mu nar a indil gars yi moo leen nar a jaaxal, mais liñ yaakaar sax suñ simmee ko Franc du ko ëppee.
Da nga bëgg wax ne Ama da nga bëgg wax ne Ama préparé daa pare.
Su dee sax est-ce que dina ko ëpp? Ama pare na, loolu moom man je m'en sûr et certain. Daj na ay coono, Ama daj na ay coono. Daj na ay coono de. Combat bi am na combat yoo xam ne mbër da koy jël nga xam ne combat boppam la. Ama combat bi combat boppam la. Maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy ndax loolu moom.
Kon Ama gis nga Franc ni mu ñemee Ama Baldé, ndax loolu du avantage wu Franc?
Franc champion la.
Waaw.
Kenn mënu koo bañal champion. Man Franc amul lenn loo xam ne nii tey jii mën naa koo sikkal. Ndax lépp lu làmb di laaj mu ngi koy def. Mais tey jii Ama da di kenn ci man, di sama waay, di sama raq. Moo tax maa ngi koy ñaanal ndam bu sedd guy.
Kon daa am da nga cee taqrib. Kon da nga cee taqrib.
Waaw, luy loolu Ama déggul Ama lu mu nekk sooba ngoon dama ciy nekk. Billaay walaay, lu mu nekk mu yëg koog mu ñàkk koo yëg, ndax affaire du question de ngistal quoi.
Waaw.
Nit soo nekkee ak moom te nga am foo ko mën a jàpp, jàppal foofu rek. Ama man fa ma mën a jàpp dama ciy jàpp, soxlawu ma mu yëg ko ndax soxlawu ma da ndax loolu dama koy def te Yàlla tax.
Ndax combat bi caabi bi nga xam ne mooy caabi kele bi, ndax combat bi du fu la neex jaar. Am na fu mu war a mën a jaar, ndax Lamine Golo loolu mu ngi ci yow.
Ama Baldé dama ne la mënut a nekk ku mel ni Jules Balde di am dara lu muy xalaat. Ama na déglu kilifaam rek, magam Jules. Man mii sax su ma amoon lu may wax, man si Jules laa koy jaare wax ko.
Waaw.
Man su ma amee lu may wax Ama, si Jules laa koy wax.
Waaw.
Ndax xëy na la may wax xëy na Jules mën na ma gàggante, su fekkee lu baax la Jules dina nangu, su fekkee doon dina leneen la dina ma est-ce que duñ defee nii.
Mais est-ce que Ama Baldé dina taxaw dagganteeg Franc suul tànk kee suul tànk ñoom ñaan taxaw daggante, est-ce que Ama dina def loolu?
Ama xeex ak bëre yëpp tiitalu ma ko si dara. Nee naa Ama seetaan naa ko, contact na sama kanam, bëre na bëreeti. Xeex ak bëre bi yëpp tiitalu ma ko. Mbëru loxo rek lay bëreel Ama. Ah, Franc day jeex.
Day jeex.
Wax laa la wax nag, baale ma dem waay.
Mbërum loxo du mbërum tànk.
Non, man daal li ma la mën a xamal, Franc mbëru loxo la. Bëreem yëpp xëcc la si kanam.
Combat yi ngeen jógee ak bi ban moo gën a dangereux?
Non, lamb yëpp lamb la rek. Lamb amul benn bu yolom. Amul benn bu jafe. Amul benn mu jafe.
Pression fan la ëppee?
Non, pression man gisuma ci pression, est-ce que ëppeewul si Franc mi?
Ah.
Non, dama ko gis doon ndax Ama moo ko xaw a ëpp dal ba léegi.
Ama moo gën a.
Moo ko gën a posé wu tuuti quoi. Waxuma ko pour dara nag, mais si côté dañuy wax ni si wax Ama moo ko xaw a gën a posé tuuti. Ah, c'est que Franc daa mel ni ku yenn bés bi.
Bés bi. Keroog ba ñëw runkum fii ci digg géew bi. Loo gis?
Franc moo daw songo.
Waaw.
Ama génne ko.
Waaw.
Loolu lañ gis rek.
Loo gis foofu?
Loolu lañ gis rek.
Ci ñettante boobu loo ci gis?
Loolu li nga gis rek laa gis. Li nga wax ah. Non, mais man Franc laa gis si tànk Ama. Ama pousse ko.
Contre attaque la.
Waaw. Kon Ama dafa daw di ñëw, Franc yéeg ko jiyoole moo Ama ràcc pousse ko.
Mooy contre attaque bi waaw.
Waaw, loolu làmb la rek. Loolu lépp sax day xew làmb ja.
Loolu est-ce que du avant goût bi?
Ama daal na sàmm ay tànkam rek. Ama na sàmm ay tànkam rek.
Bu mu ko féete suuf daal.
Waaw, na sàmm ay tànkam rek. Loolu moom dama leen koy baaxee waale yéen rek.
Loolu mooy mbërëm loxo ko njëkk a jàpp.
Non, déggoo li ma la wax. Ama daal na sàmm ay tànkam. Maa ngi dem.
Lamine.